Romb temps yii passé, def naa fi ay vidéo ne leen dafa am ay transfert d'argent yu ñu fekk ci compte Ndiaga Seck, jokkalante xaalis ci ay club bi. Wax naa ko fi, ma la waxuma ko fi avant benn journaliste tey di génn di ñu koy journaliste yi démb ñëpp moom leen titré benn autorité bu mag lay fekk ay jokkalante xaalis ci digganteem ak Ndiaga Seck. Waaw, man bu dee man fenkat la, lii ma lii nii wax naa ko fi, ma la waxuma leen ko fi. Bàyyi moo damaa màggali woon. Wax naa ko fi, ma la waxuma ko fi. Sénégalais yéen rek laa jël témoin, waxuma nag xar yi, sénégalais yi ma déglu, ndax waxuma leen foo nee nag téléphone Ndiaga Seck dañ cee fekk ay transfert d'argent entre moom ak benn autorité. Waaw, wax naa ko fi. Autorité boobu noonu ñuy wax du kenn, Ousmane Sonko la. Dëgg ji rek la neex, amul journaliste yi bu ñuy wax nañ wax mu leer. Autorité bi ñu fekk mu defal transfert yi, transaction d'argent yi, du kenn, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo yónnee Ndiaga Seck ay xaalis pour mu jëndal ko kër Dubaï. Këru Dubaï bi maa ko fi njëkk a wax, kër gu lu existe la. Këru Dubaï bi nekk Dubaï dafa existé. Li journaliste yi di wax démb, benn autorité bu mag, d'après les enquêtes de section nangam nangam, fekk nañ benn autorité bu dugalal Ousmane Sonko, bu dugalal Ndiaga Seck xaalis, du kenn, du kenn. Autorité bu mag boobu ñuy wax noonu du kenn, Ousmane Sonko la. Sonko sama leader moo moom la, moom moo def transfert yi ak Ndiaga Seck. Information yi bi ma koy jot, journaliste yi jotuñu ko. Kon tey bu leen ko mënee dégg, journaliste yi mun ko gëm, kon war ngeen ko mën a gëm ci man, ndax wax naa ko lu jiitu journaliste yi di ko wax. Am na ma la amul, am na ma la amul, wax naa ko ma la waxuma ko. Les commentaires, à vous de juger, ndax wax naa leen ne leen am na ma la amul. Li ngeen dégg nii, ngeen di seetaan nii fan yii yëpp, journaliste yi démb ñoom ñëpp ñu tiit na ko ba ma ko fi wax. Du tey de, du tey de. Man xaw ma naa fekk yi, man gëw ma naa fekk. Man dama lay, man j'appelle le chat par le chat. Man muus mi bu ñuulee dama naan muus mi ñuul na, bu ci kuku toppee ma ne ko kuku, bu xonqee ma ne muus mi xonq na, bu ci tur toppee ma ne ko tur. Man je suis là pour informer les Sénégalais, juste et vrai. Nekkuma nag Sénégal, maa ngi fii, maa ngi fii à Paris di xam lu Sénégalais yi dul xam, di yor lu Sénégalais yi dul yor, di dégg lu Sénégalais yi dul dégg, di mën li Sénégalais yi dul mën. Sénégalais yi di wëlbatikuwaat di confirmer samay waxu démb, di ko indiwaat tey di ko teg. Sénégalais yi ñooy wëlbatiku ñoom dem xool samay waxu démb nii, xool ko tak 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 tak, daal di ne eh, Idy Missionnaire waxoon na lii. Waa Ndiaga Seck mii, mbaa xam ngeen ne falsification dossier médicalu Ndiaga Seck. Waaw, waxoon naa ko fi, ma la waxuma ko fi woon. Jour bi nga ko jàppee ñu ne Ndiaga Seck amul sida, ma maa génn may leen dañuy fen de, dañuy dul de, waxuñu dëgg de, dañoo falsifier dossier yi. Ndiaga Seck dafa sida, ma génn confirmer ko. Sénégal yaa ngi nii, ñu bëgg a dégg dëgg te Yàlla rek tax, xam ne lii waxoon naa ko fi. Ma leen dañuy fen de, dañ kaa falsifier. Ndiaga Seck dafa am feebar bi ñuy woowee sida, am na ko. Mu wax ba insister waat ci alxuraan ne am na ko. Waaw, bi ñu defee contre expertise bi, waaw, gisuñu Ndiaga Seck sida. Ndax bi ñu defee contre expertise bi, gisuñu Ndiaga Seck mu am doomu jàngoro boobu ñuy wax sida. Waaw, kon kuy fen dana leen wax ne leen diw bañ ko tegee ma am fit. Waaw, amee ma noonu fit, amee ma noonu doole, du ma gisaane kat, du ma toog fii di xalaat di wax, damay am lu leer naññ, damay am lu leer naññ. Te nag ak ñoo mën a tiiñal nit booy wax ñu ñëw dañ la fay, dañ la fay, dañ la fay. Ma wax ko tey ñëpp muy leer, buñ ma fayee ma jël ko, buñ ma fayee ma jël ko. Fay ñu ma de, mais buñ ma fayee dama koy jël. Man Sonko añalu ma, Sonko reeralu ma, Sonko ndékkalu ma, Sonko fayalu ma sama kër. Ku bokk ci Sonko añaloo ma, reeraloo ma, fayaloo ma sama kër. Man maay xëy daan sama doole def ndix ma rijaalu loxo maa jaalu nii lu wanaalu àndal xanaay. Man maay xëy wëndeelu, ligganti lu ma lekk, lu ma naan, ligganti lu ma joree sama soxna ak samay doom, ligganti lu ma yoree samay waajur. Sàccu ma ko, jaayu ma drogue, jaayu ma yàmbaa, tuxuma ko, jaayu ma sàngara, naanu ma ko.
Man maay xëy di wut liggéey lu ma def sama bopp. Sonko dundalu ma, pour muy leer. Sonko dundalu ma, Sonko joxuma lekk, joxuma naan. Nekk naa fi sax ci ay problème fii ci réew mii, ñu téye ma fi quatre fois, nangu woon samay papier, dàq ma sama liggéeykaay, may wër sax di ñaan lu ma fayee avocat. Kenn ku bokk Pastef defaloo ma ko. Na wax ji leer, kenn ku bokk Pastef defaloo ma ko. Man duma ñaan, man liggéey laa xam. Man maay toll fii di dimbali waate Sénégal. Jàpp nañ ma fi quatre fois, te ne képp samay këyit téye ma, nekk ci galère, ñu dàq ma sama liggéeykaay, ma toog fii. Du kenn ku bokk Pastef ku yëkkati 1 euro ne ma am maa la ko may. Boobu maa ngi ci galère bu metti avant ma doon jotaat samay këyit. Kenn ki ñoom xooloo ma ci, kenn ki ñoom may ma ko. Au contraire sax, Abass Fall ma ca envoyé woon message di ko ko wax pour mu jàppale ma ci sax, daa mëgg jël samay message yónnee ko ay activiste pour ñu song ma, saaga ma, jël message yi teg ko ci réseaux sociaux yi pour décrédibiliser ma. Ku gën a doon doomu xaraam waa Pastef yi, ku leen gën a nekk doomu xaraam amul. Waa Pastef yi, sama mbokk Pastef yi, ku leen gën a nekk doomu xaj amul, ku leen gën a yées amul, ku leen gën a bon amul. Ku leen bàyyi ci doon doomu xaraam nga leen bàyyee, ak doon xaj, ak soxor, ak bëgg seen bopp, ak populisme, ak bëgg seeni mbokk, bëgguñu kenn. Man nag li ma bàyyi ba tey Pastef, idéologie la ci Ousmane Sonko moo fa bàyyi. Te bu ma demee ba gis keneen, bu ma waree dem damay dem. Kenn mënu maa train day dem. Ku bëgg nga seetaan, ku bëgg nga. Man xooluma ay vues, vues taxumaa jug. Réew mee ma ñor, te Sonko moomul réew mi, Diomaye moomul réew mi. Sonko moomul réew mi, Diomaye moomul réew mi. Kenn du kenn ku bokk. Bis buñ ma fayoon xaalis, ma jël ko lekk ba suur. Bu ma waree jàmmaarloog waa Pastef, damay jàmmaarloog ñoom. Bu ma waree xeex ak ñoom, damay xeex ak ñoom. Duñu lenn, duñu nit, duñu Yàlla, nit kese lañ. Mënuñu, amuñu benn information, amuñu dara lu dul taf nit saaga ndeem. Taf nit saaga ndeem de mun nañ ko. Taf sa taf la saaga sa ndey. Loolu moom Pastef moo ko yelloo. Pastef moom taf nit saaga ndeem 72 heures, 72 heures boo xam amul wax xam-xam, amul ne diw yaa fi defoon lii, yaa lekkoon xaalis yooyu. 72 heures boo xam lépp saaga ndey la. Yàlla dimbali na ma, man musuma bokk ci 72 heures. Man musuma bokk ci 72 heures, musuma taf nit ci 72 heures. Waaye 72 heures boobu ngeen doon def, ku leen gën a nekk ndey xaj fop moo ko fi jëlee. Mollah Morgun moo fi jëlee 72 heures. Da ngeen ko 72 heures mu jéggi leen yéen ñëpp, song seen leader, def leen 72 jours. Depuis Mollah Morgun def tambour pourtant 72 jours bi si la fi 72 heures jeex. Barke alxuraan, Mollah moo fi jëlee 72 heures. Ana waa Pastef, da nga 72 heures ati, da nga leen dégg ñu 72 heures ati, da nga leen dégg ñu 72 heures ati. Mollah Morgun lañ tiim taf monté ko ak Pape Cheikh Diallo teg, mu andil leen seen leader teg. Ñu jël Mollah Morgun diñ ko doom xaj, mu jël seen leader diñ ko doom xaj. Ñu jël Mollah Morgun diñ ko mbaam, mu jël seen leader diñ ko mbaam. Taxaw jàkkaarloo yéen, def ko 24 heures, def ko 72 jours, yëngal ndey réew mi, def ko nii kër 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 kër, ñëpp di yëngatu, ñu naan Mollah, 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 Mollah. Ci ngeen ne tekk bàyyi 72 heures. Am na 72 heures, da ngeen ko gisati. Nit wax rek ngeen génn 72 heures, 72 heures, 72 heures. Bu def ko kili, def ko Fou Malade mu daw. Ngeen def ko Pape Ngagne Ndiaye, Ndaga Ndiaye mu daw. Ayca, Mollah moom ënd la, ënd la, rappeur la, rappeur la. Boo leen weddee rek, delluwaat leen 72 heures rek. Bis boo leen duggaate ci 72 heures rek, Mollah dem ci 72 jours. Moo leen gën a xotteeku fop. Barki Serigne Touba, Mollah juddoowul ci famille ragal. Mollah juddoowul ci famille ragal. Mollah amul maam bu ragal. Barke Serigne Bamba, Mollah amul maam bu ragal, juddoowul ci famille ragal, du tàppet. Ku ànd ak moom, ku nàmp ci wenn bi mu nàmp sax doo nekk ragal. Barke alxuraanu karim, ku xam loolu da nga yem. Doo leen 72 heures at Mollah, dem leen 72 heures. Mollah moo ko fi jëlee. Kon Mollah Morgun, yaa fi génne 72 heures, yaa ko fi jëlee, yaa fi jëlee 72 heures. Waaw, gëmul dara de, waaye doo leen ko 72 heures de. Dem leen song ko, dem leen song Mollah, taf leen ay photo rek, ngeen collé ko parce que Yàlla def ko góor jigéen, wax ko waxi dof. Bu subaa jàmm moom seen leader bi lay génne teg nii, teg ci digg géew gi, tiim ko, ma dagg ma kat ma ñàpp.
Ma def nangam, ma def nangam, yaa def lii, génn ay soyam. Révolution John, révolution en action, slip caleçon. Moom ay waxam dafiy des àdduna. Moom dafa humoriste. Moo laa daa humoriste, dafa reetaanlu. Moom ay waxam bu deewoon sax dafiy des. Moom dalay, moom rappeur la, inspiration la am. Da nga koy 72 heures, moom mu wax la loo xam fii lay des ba àddunay tukki. Nga wax ko lu fiy des ba àdduna, da ngeen ne la guide de la révolution, mu ne révolution. Yéen da ngeen ne révolution, moom mu ne révolution. Maa ngi lay bëggee kay, révolution en action, slip string caleçon. Moo laa leen gën a feebar de. Sama genre gi nag mun ngeen leen saaga, aw ma benn inspiration, man duma rappeur, xaw ma nu ñuy rabee. Mollah mun na génne loo xam dafay des ba àdduna tukki. 72 heures, Mollah Morgun moo ko jëlee ci réew mi. Barke alxuraanu karim, benn boño boño dootu fi taf nit di ko 72 heures. 72 heures mu def 72 jours. Au lieu de 72 heures, Mollah a fait 72 jours. Moo leen gën a réew de. Barke alxuraanu karim, Mollah wundu la, nitu mbedd la, yaroowul sax ba ma yaroo. Man Kaolack laa yaroo, moom Tamba la yaroo, ca Bambara ya fa la yaroo, ca camion ya, dem camion, dem Pitta Mali yembere, yenu ay dàmb mango di ya ci camion. Moo leen gën a réew, barke alxuraanu karim. Ah, del leen ci 72 heures yi. Kon Mollah Morgun yaa fi jëlee 72 heures. Léegi démb damaa def benn vidéo dugal ko, booy ñu dem signaler ko. Vidéo bi dama ne dama koy waxaat tey mu leer, tey laa koy waxaat mu leer, ragaluma ko te naa ko dugalaat. Ok, dama ne Mollah Morgun, Abdou Karim Xrum Xax, Cheikh Omar Diagne, Khalifa rappeur, Mame Sène, Baye Ndiaye, Gas El Salvador, Kayz Fof, Karim Xrum Xax, Fatima Danso, Idi Missionnaire, même sax ba ci Tunkara. Ñii ñoo xeex projet Pastef, ñii ñoo libéré le Sénégal. Ñii ñun ñii may tudd, ñii ñoo libéré Sénégal. Bi Macky Sall nekkee Sénégal, jàpp Ousmane Sonko, ñu du ko tëj, du ko tëj, mu ne ko kirtim, ne ko terroriste, yóbbu, ne ko tëj ci kaso bi, ne ko kërëj kej kej kej, tëj rek, mu demee côté. Ñu ne nii mu xëcc Jomaay président bi, ne ko nekk ci kaso bi, ne ko trek teg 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 rek dóor. Ñu ne nii mu xëcc Fadilou Keïta, ne ko nekk ci kaso bi, dóor. Ñu ne nii mu xëcc El Malick Ndiaye, dóor ko bracelet bi fii, ne ko demal toog sa kër. Ñëpp mu xëcc dóor ci kaso bi, jàpp 2500 détenus, ñu rey 85 morts. Benn Sénégalais ñi maytul génn, benn Sénégalais ñi maytul génn. Xam nga ne borom yet mun borom fetal moo mun borom yet. Yenn dëgër bopp yi jaay sa diine la. Kenn ñimeetul génn, kenn, ñëpp toog seen kër yi. Boo koo ne nii rek yaay ci kotonu la, booy génn di dee. Tëj nañ, tëj nañ, tëj nañ 250, nee nañ terroriste 250, nee nañ 85 morts, booy génn di dee. Boobu ñun ñii ñoo fi nekkoon, ñun ñii ñoo fi nekkoon ci réseaux sociaux yi. Mu tere ñu nelaw, tere ñu lekk, mandat d'arrêt international yi dàqee di jóge Sénégal di dugg ci biir Europe bi. Ñun de ku ñu waxul gàcce ngalaama, boo ñu saagaa, barke alxuraanu karim, loo bëgg ci àdduna doo ko am, te dangaa gorewut, te ñàkk gore baaxut. Mollah Morgun bu taalaat live plus de 5 millions sénégalais ñoo toog di ko seetaan. Waa Pastef bi jël seen média yi teg, jot na média ñëw teg kee teg, ñu teg seen son boobu: réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn moom ñu, réew mi bañ naa woo. Ñuy xaar Mollah mu ñëw, mu teg fooy ñu tuddee ko inspecteur Mollah Morgun, ñu tuddee ko procureur Mollah, ñëpp Pastef yëpp ñu tuddee ko inspecteur, ñu tuddee ko procureur. Boobu ñu ngi ci jafe-jafe bu metti. Ok, tey nag mun ngeen ko saaga parce que dem na ba gisatul boppam ci xeer bi, mu jóge fa, ku nekk taf di saaga. Waaye Mollah bu Sonko mii amee faveur tey jii ak Macky Sall ak Diomaye, mais yàlla ak Mollah lu ki lu rëy la ki joué. Abdou Karim Xrum Xax jàmbaar dëgg la ci xeex bi, lu ko waay mën a waxal, boo leen ko gàcce ngalaamalu, jéem a seddal xolam, warul leen toog, kenn warul toog tey di ko saaga. Cheikh Omar Diagne Moom it noonu ko nafata. Dama leen di big up, big up, big respect. Vous les jàmbaar, vous les soldats du première heure, vous, c'est vous, yéen a libéré Sénégal ci loxo Macky Sall. Mais du booy yi ngeen di gis ñiy toog fii tey di saagawaate. Khalifa rappeur, yow big respect. Maam Sène, big respect. Baye Ndiaye, big respect. Ma won leen seen photo yi sax, ma big up leen. Baye Ndiaye, big respect. Mola Morgan, big respect. Karim Xrum Xax, big respect. Cheikh Omar Diagne, big respect. Khalifa rappeur, big respect. Maam Sène, big respect. Baye Ndiaye, big respect. Gas El Salvador, big respect. Kayis Fof, big respect. Abdou Karim Xrum Xax, big respect. Fatima Danso, les Amazones, big respect. Bi guerre bi metti, Tunkara moom tamit big respect. Mais respect Kayis, mais respect, je suis en garde vous, je vous respecte. Un jàmbaar, un combattant, xeexkat bi Pastef bu mus a taxaw mu ne musulaa seetaan, mus a déglu seen révélation, ci ay fen la nekk. Jàmbaar dëgg nga. Buñ la joxoon sa gëdd, doo leen romb mukk. Fatima Danso, buñ la joxoon sa gëdd, doo leen romb mukk. Mollah Morgun, buñ la joxoon sa gëdd, doo leen romb mukk. Vous tous, vous avez combattu pour le Sénégal meilleur. Songu ngeen fi ku nekk, jàmbaar yëpp raaj ngeen ak ñoom, toll ci bitim réew bi, yéen ñëpp jàkkaarloog ñoom, mu metti lool. Fatima Danso, big respect, la dame battante, la combattante. Barke alxuraanu karim, lu la waaye mën a waxal tey la la ko bëgg a waxal, tey la la mën a yàpp. Boo fi taalaat sa live day fees dell, nga jiite les Amazones de Pastef. Big respect. Yéen ñii da ngeen ne mérito big respect. Buñ leen ko defee mérito ngeen ko, buñ leen ko deful mérito ngeen ko. Ba muy metti, amul ci Sénégalais bu leen mës a seetaan. Tey ñu taxaw, ku nekk di jaay làmmiñ bu rëy, ku nekk dem ci TikTok bi wax, ñiy taal seen réseaux sociaux yi wax, bi wax mettee, bi wax jaree dee, bi wax jaree indil mandat d'arrêt. Xaj yu bari noppi woon nañ. Bi leen Macky Sall kuntaaba yóbbu ci kaso bi, xaj yu bari noppi nañ. Ok, kon gars yi, Ndiaga Seck, autorité bi ñuy wax Ousmane Sonko la, moo ko doon yónnee xaalis par des transactions ci téléphone am. Ay cloud bii feeñ, waxoon naa leen ko fi lu jiitu. Dama leen di jiitu ay information, man dama leen di jiitu. Nekk ma Sénégal la, nekk ma Sénégal, fii laay toog, ñu may jox information yi. 50 millions feeñal digital yi nga ma bëgg a wax pour fen loo ma. Toussaint Manga génn mu ne recruté wul plus de recruté wul ay cadre, signé leen contrat. Dama lay woon mailu LONASE. Man maa lay woon, man maa lay woon. Man lu may wax rek am naa fu ma ci taxaw. Xoolal lii, adresse mail la, sama mail la ne, sama mail la ne. Gis nga, mi ngi nii, sama mail la ne. Toussaint Manga ngi nii ak ses deux amis, ñaar ñii. Gis nga, ñaar ñii ñoo nekkoon les bras droits de Toussaint Manga. Bi may toog fii di leen wax ne leen Toussaint Manga fële ca po LONASE, ki jiite convention yi, xam ngeen kan la? Convention LONASE yi, ki ko jiite di ko signé, xam ngeen kan la? Ancien journaliste réalisateur bu nekkoon TFM. Xam ngeen ne Toussaint Manga rompre na contrat de 150 millions avec TFM. Waaw, léegi lan moo tax ñu bàyyi ba ma wax, Toussaint Manga génn di ma tontu? Xam ngeen ko, sama wax am na doole. Toussaint tontuwul kenn de, man la tontu.
Yaay Fatima di tooñaale, man mii la yaay Fatima tontu. Yaay Fatima nag ñemewu ma, indirectement la may tontu. Bis bu tuddee sama tur, billahi dana bëgg a génn ki réew mi mu tëkku. Ay mbokkam nag ñu ngi may woo di ma ñaan. Li ma xam ci moom, bu ma ko waxee, moom jigéen la, foog ma suturaal ko, wax dëgg Yàlla. Mais ay mbokkam seeni audio ñu ngi sama téléphone. Ay mbokk yaay Fatima seeni audio ñu ngi sama téléphone. Lépp maa ngi ko collectionné denc. Man ii rek laa bëgg mu tudd, ii rek, ii ii rek. Waaye Fatima bis bu nee ii, barke alxuraanu kay, dee bi di ko topp. Ii rek bu ko waxee, missile yi dina dàqee, bomb yi dinaa ko dóor ay bomb ba dina tëju ci ne xaru. Man maa la ko wax, ii rek bu ko waxee dinaa ko dóor ay bomb ba mu tëju ci ne xaru. Moo tax démb muy def indirectement di gaaruwaale naan dañ ku ñuy yónni, nit moo yónni waat rek di fay xaalis. Bu dee nit mus na ma fay xaalis, wax loo ma ci nit. Maa ngi ñaan ci barkeb darajal alxuraanu karimul kitaab yi, maa ngi ñaan ci billaahi, maa ngi waat ci Yàlla, bu dee nit mën na mus na ma fay xaalis, wax loo ma, ma wax. Bu ma ko lekkee, Yàlla na reeseeg yomal xiyam. Du ma ko ñuy fay di ko wax loo. Man maa toog fii di jot information li xew ci dëkk bi. Doomu xaraam yi pàccoo réew mi, ñuy woote woote dëgg te nekk ci ay duul, ñii di lekk xaalisu réew mi, te ma bokk ci réew mi, te gënuñu ma, ëppale wuñu ma ci réew mi, gënuñu ma ci réew mi. Ma taxaw jël sama devance, taxaw fas yéene kaa xeex, fas yéene kaa xeex. Xaaruma ku ma ci fay, xaaruma ku ma ci jox dërëm, xaaruma ku ma ci jox ñaar dërëm. Fas man maa fas yéene toog xeexal sama réew ngir ëllëg ma bokk ci ñi nga xam ne dañoo marqué woon seen présence ci réew mi. Ndax sénégalais laa, kenn ëppale wu ma ci, kenn ëppale wu ma ci. Na wax ji leer. Ok, léegi nag balaa maa tëj laay bi wala balaa maa ubbi micro yi, diggoon naa leen fi dinaa leen nettali histoire sëñ Ngunda ak Gormak Kormak. Ma expliqué leen ko wala ma bàyyi histoire sëñ Ngunda ak Kormak. Lan moo tax Diomaye Faye tey mu nekk président? Lan moo tax Diomaye Faye tey jiite réew mi? Ma expliqué leen Kormak bala ma bàyyi. Boy, tu as des preuves des transactions entre Sonko et Ndiaga Seck. Laajal Ousmane Sonko ndax bi muy wax naan benn compte 1000 milliards am na ci réew mi, ndax kon war nañu preuve yi. Laajal Ousmane Sonko ndax bi muy wax Mame Mbaye Niang moo jël xaalisu réew mi, ndax Ousmane Sonko toog na nii naan preuve yaa ngi nii, ndax war nañu loolu. Laaj ko Ousmane Sonko, sa leader. Boo ma naree laaj man, da ngay laaj Ousmane Sonko ba pare. Laajal Ousmane Sonko ndax moom amoon na 35 78. Laajal ma Ousmane Sonko ndax amoon na, gis na fu compte 1000 milliards nekk. Laajal ma ko nekk mu won la fu compte 1000 milliards nekk, benn compte bu 1000 milliards dugg. Laaj ko, neel Ousmane Sonko, Sénégalais nee na nga won ñu ko comme moom nga àndal. Laajal ma ko Ousmane Sonko, bu la tontoo rek ma won la preuve yi. Bu la Ousmane Sonko wanee preuve yi rek, man ma won la preuve yi. Waxal, laajal ma Ousmane Sonko ndax bi mu naan Mame Mbaye Niang rapport baa ngi nii, mi ngi nii sama table, ndax génne na ko nañu rapport baa ngi nii, wan ñu ko en direct, ñu gisal ko suñu bopp. Bu la ko wanee rek ma won la preuve am yi moom Ndiaga Seck. Yéen mën ngeen a bëgg a def nit ñi duulkat, bëgg a def nit ñi nit ki dëgg, waxkatu dëgg. Laajal ma ko dama nga laaj ko compte, benn compte 1000 milliards fu mu ne, na génne. Bu génnee rek ma génne. Bu génnee rek may génne, barke alxuraan. Dama nga laajal ma Ousmane Sonko loolu. Indi dof dof la nit ki leen di wax information du bëggoo leen dégg, ngeen naan ko ay ndax mun nga ñëw génneel. Bis bu génnee rek ma génne. Bis bu génnee compte benn ni benn compte 1000 milliards, man ma génne discussion Ndiaga Seck Ousmane Sonko. Ok, fa laa yem. Ma expliqué leen sëñ Ngunda ak Gormak li tax Diomaye nekk président, bala ma bàyyi ko beneen yoon. Ci yéen la des, yéen sénégalais yi. Diomaye nekk président bi du jaas de, barke Serigne Touba, nekkul tëbul tëb rek nekk président de, du jaas. Diomaye Yàlla moo ko joxe. Loolu histoire la. Ok, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, Diomaye Faye Ousmane Sonko ak kii nu mu doon sax, Abass Fall, dañoo àndoon dem ci benn sëriñ. Ñaar ñooñu ay sëriñ lañ, pour ñu jàppale leen, xoolal leen situation 2024 bi ni muy demee. Bi ñu demee ci Kormak, Kormak ñu toog, Kormak ne leen bidiwu njiitu réew, yéen mbooloo mi, mi ngi seen biir. Bi mu leen ko waxee, comme Ousmane Sonko moo nekkoon leaderu Pastef, moom mu jàpp ne Kormak moom lay waxal. Sonko dem ci meetingu Parcelle bi, ci terrain Akapes bi. 2024 kenn mënuñu train jiite réew mi, 2024 ñu soppi réew mi. Boobu pour moom jàpp na ne moom mooy doon président Sénégal 2024, parce que moom moo nekkoon leader Pastef. Déglu leen wax ji de, moom moo nekkoon leaderu Pastef. Diomaye ne ko yow la ñuy topp, yow la ñuy àndal ba 2024 ñu fal la, jox la réew mi. Waaw, yow la ñuy topp, yow la ñuy àndal ba 2024 ñu fal la, jox la réew. Boobu ñoom ñëpp jàppoon nañu ni Sonko mooy doon président Sénégal, parce que Gormak loolu la leen wax. Ñu demaat ba ca biir, ñu dem seeti beneen sëriñ bu ñuy wax sëñ Ngunda. Sëñ Ngunda nag moom la Diomaye moo ko tuddee Gormak, Sonko tuddee ko sëñ Ngunda. Sëñ Ngunda bi ñu demee, ñu toog ñoom ñëpp, demaat laa ci beneen sëriñ bu ñuy wax sëñ Ngunda. Ba ñu yeggee, sëñ Ngunda dafa joxañ Jomaay, da ko joxañ ak joxañ loxo nii, ne ko kee kële toog ne ma seen fële mu toog ne moom bidiwu njiitu réew mi ngi ci moom. Moom dafa joxañ Jomaay ne ko bidiwu njiitu réew mi ngi ci moom. Teguñ ci dara, ñu jàpp leen yóbbu ci kaso bi. Teguñ ci dara, teguñu ci ay waxtu, yàggul dara ci lañ leen yóbbu ci kaso bi. Moo tax Jomaay bi ñu génnee ñoom ñaar taxaw, Jomaay ne Sonko sëñ Ngunda, Sonko ne Jomaay sëñ Ngunda, Jomaay ne ko Gormaak, mu ne ko sëñ Ngunda, mu ne ko Gormaak. Lii moo taxoon ñu doon wooyante sëñ Ngunda ak Gormaak. Kii dafa ne bidiwu njiitu réew mi ngi seen biir, kii joxañ kee ne ko bidiw bi, bidiwu njiitu réew bi kii laa ko gis, mu joxañ Jomaay. Moo tax bi ñu nekkee kaso, bi ñuy joxee parrainage yi, Jomaay kenn jox ko parrainage yu député yi de, moo gën a yomb. Parrainage yu député kenn du la dàq, parrainage yu député kenn du la dàq. Madame, man fekkeewu ma ko, yow it fekkeewu ko, man dañ maa kaa expliquer, fekkeewu ma ko wala ma c'est pas comme ça, day mel ni li may amul, dañ ma kaa expliquer. Ok, man dañ ma ko expliquer. Ok, kaay ñu dem. Bi ñu toogee ñoom ñaar, parrainage yu député yi, Jomaay jox Sonko jox ko Jomaay de, moo gën a yomb, kenn mun la recaler. Bu nekk député la, dafa xool ñaar jox leen parrainage député. Jomaay parrainage su non kii raja, bàyyi leen ñu seetaan, miis naa leen, miin naa leen, bàyyi leen ñu seetaan ngir Yàlla. Même ñiy saaga sax, bàyyi leen ñu seetaan, miis naa leen, miin naa leen, duma leen tontu te dinaa wax li ma war a wax te sama message dina jàll. Ok, bul def kenn, bul dindi kenn. Ok, parrainage yu député yi, Sonko ñeneen la ko jox. Parrainage population bi moom moo yóbbu Jomaay, te parrainage population bi ñun waa diaspora bi ñoo ko mottali. Jomaay dafa dem ñu rejeté ko. Waa léegi, est-ce que pour ngeen xam ne ñun ñi faloon Jomaay mi du waa Pastef ñoo fal Jomaay de. Jomaay il a ses calculs. Du partisans yi ñoo fal Jomaay, sympathisants yi ñoo fal Jomaay. Sunu papa yeeg sunu yaay yi ñoo ñëw soutenir ñu, ñu ànd fal Jomaay. Xool leen Jomaay parrainage, bu fekkoon Pastef mooy popularité bi, xanaa premier tour sax ci parrainage Pastef war na mën a jàll sans autant mu am ay doublon. Bu fekkoon ñoo yor popularité bi, kon premier tour Diomaye waroon naa mën a jàll ci parrainage yi Sans autant ñu koy recalé muy wuti deuxième tour. Gars yi ñu ngi yàq live bi, waaye jàpp leen ci ngir Yàlla. Ñu ngi yàq live bi, jàppale leen ma ngeen tapateel ma ngir Yàlla. Ñu ngi yàq live bi. Dama ne bu fekkoon ne ñun waa.